شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 11 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 1 pan ci weeru mars ci atum 2026. 11 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub dibéer bi, li ñu ciy tere ak watandiku mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jox xikma ji nga xam ne koo ko jox, jox nga ko yiwu bari. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne yéefar yi, rey leen leen fu ngeen fi dajeek ñoom, na ngeen leen génne fa ñu leen génne woon. Fitna moo gën a tar rayaate. Bu leen xeex ak ñoom fekk ña nga ca Kaaba ga, ndare du ñoom ñoo leen fa song. Bu ñu leen fa songee nag, rey leen leen, loolu mooy fayu yéefar yi. Suratul Baqara, aaya 191.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ab bunta nga fa bu tudd Rayaan, waaye woor ñi rek ñoo fay dugg, ku dul ñoom du fa dugg. Dañuy wax: ana woorkat yi? Ñu daldi jug dugg ca bunt ba, ba ki ci mujj ci ñoom. Bu ko defee ñu daldi tëjaat bunt ba, keneen du fa duggaat. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan, yadxulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadxulu maahum axadun gayruhum, yuqaalu: ayna saa'imuun? Fa yadxuluuna minhu, fa ida daxala aaxiruhum uxliqa fa lam yadxul minhu axad. Rawaahu Albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h09, 6 waxtu yu tegal 9 simili. Tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Gee 20h27, 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili, di so 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 6h01, 6 waxtu yu tegal benn simili. Waxtu dog wi 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Naafila bis bi ci guddi fukkeel ak benn gi ñeenti rakka la, muy doon ñaari sëlmal. Rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatixa benn yoon, Suratul Qadri muy inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, Suratul Kaafiruun muy xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, Suratul Ixlaas muy xul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.